Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa duggul sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Bu ñëwee ci ñetteelu tomb bi mooy jullit ban taxawaay la war a am, mawqiful Muslim mina sunna. Jullit ban taxawaay la war a am ci sunna bi nga xamante ni mooy ñaareelu source ci l'islam. Comme niñ ko waxee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla moo ko tànn, wàccee ci moom alquran karim, wàccee ci moom tamit sunna, digal ko mu jottali ko nit ñi pare leeral ko. Tax ñaari mission la am, at tabliir lépp ci dugg, daawa lépp, waaye tamit mu leeral ko. Moo tax ñaari aay yooyu, wala aay bi nga xam yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik ak wa anzalna ilayka dhikra fihima raddun ala alqur'aniyin, rawatina sax bi nga xamante ne mooy li tubayyina linnaas, parce que ñoom alquran yu dañuy ñëw ñun la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mission moom mooy ñëw rek di lan, di jàng alquran noonu wala mu koy jàng ci nit ñi. Waaye aay bi li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, bayaan boobu naka lay amee? Loolu mooy ñëw ci li nga xamante ne mooy tomb mujj bi. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla moo ko yónni, wàccee ci moom alquran ak sunna ngir mu jottali ko nit ñi, waaye ba pare leeralal ko nit ñi. Moo tax wax ji mu wax ni wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, wàccee nañ ci yow alquran comme ni ko Qurtubi leerale, ngir nga leeralal ko nit ñi li ci nekk ci ay atte, al ahkaam wal wa'd wal wa'id bi qawlika wa fi'lik. Te Qurtubi leeral na ni yonent bi asam dañoo wàccee ci moom alquran ngir mu leeral ko nit ñi ci li ci nekk ci ay atte, ci waxam ak ci li nga xamante ne mooy jëfam. Moo tax moom du waxee bànneex ba kanam, comme ni ko borom bi subhanahu wa ta'ala waxee, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon loolu boo ko xamee, lan moo war a doon sa taxawaay yow en tant que jullit ci li nga xamante ne mooy sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam? Mooy la Yàlla waxoon, wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi indil jël leen, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Kon ayaat yu bari ak ahadis yu bari ñëw nañ ci buntu bi di soññi jullit ni ban taxawaay la war am ci li nga xamante ne mooy njàngale yonent bi alayhi salatu wasalaam ak yoonam, mooy topp ko bañ ci rejeté dara. Loolu lu ci ñëw ci ay ayat wala ay ahadis boo ko doon lim doo fi jógee. Yàlla mu ne atiu Allaha wa atiu rasul, na ngeen topp Yàlla topp yonent. Dafa répété verbe bi, fi'l bi, ngir wane ni kon topp Yàlla dañ ko war def comme ni ñuy toppee yonent bi alayhi salatu wasalaam, amul différence. Waaw, ni fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, boo leen wuutee ci dara na ngeen ko delloo ci Yàlla ko yonentam. Delloo ko ci Yàlla mooy delloo ko ci téere Yàlla bi, delloo ko ci yonent bi ba muy dund, delloo ko ci moom mu leeral ko, mu génn àdduna sunna mi ngi fi nekk loo xamante ni lu leer nañ la, bal Yàlla moo ko sàmm, ndax day dugg ci Yàlla wax ji mu wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla mu ni waat wa atiu Allaha wa atiu rasula waxdaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin, suratul maida. Kon topp leen Yàlla akub yonentam, wa atiu Allaha wa atiu la waxaat, waxdaru da ngeen maytandiku nag, ndax boo leen dëddoo bañ leen topp ñoom ñaar, xamal ne yaa ngi ci danger bu rëy rëy. Loolu la ko tettale mooy Yàlla wax ji wax ne fal yahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, nañuy maytandiku di wuuteeg yonent bi alayhi salaam ci lu mënti doon nag. Amaane saa nga xeeb ay mbir, fekk loolu nga xeeb moo lay sànq, ndax boo ko defee fitna mën na dal. Fitna imam Ahmad mi ngi ko firee ashirk, mooy bokkaale Yàlla. Mën nga xeeb mbiru yonent bi alayhi salaam dem màggal say mbiru sëriñ, waaye Yàlla nattoo la ci maandoom xol bu feebar, xol buy sikk sàkk, ba nga mujj tabbi ci bokkaale, comme ni ko Imam Ahmad leerale. A'immatu sunna ak ñoo déggoon fiq, moo tax yonent bul wuuteeg moom ci dara. Waaw, bul wuuteeg moom ci dara, rawatina nga teg ko ci bànneexu bakkan. Kon fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amri. Kon aaya bi dafa ñëw di tëkku ñi nga xam ñooy wuuteeg, di maytandikuloo, di bàyyiloo xel ñi wuuteeg li nga xamante ne mooy mbiru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax buñ ko defee fitna leen dal, fitna mën na leen dal, wala mbugal gu metti ëllëg yawmal qiyaama. Yàlla mu ne wa atiu Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Kon na ngeen topp Yàllaa ko yonentam bu fekkee ni li ngeen di woote dëgg la, te mooy gëm gi ngeen woote. Wa atiu Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Yàlla waxaat ni wa atiu Allaha wa atiu rasul. Kon na ngeen topp Yàllaa ko yonentam. Kon ayat yooyu dafa bari lool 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 ci alquran. Bal julit amul sax choix di tànn li nga xamante ne mooy ci mbir yu ni mel. Yàlla mu ne maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Gis nga lu mu ko jeexalee mooy wa man ya'si llaha wa rasulahu. Kon nekkete mu ne wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan. Kon julit amul sañ-sañ bu Yàlla xasee ba tëral, moo xam julit bu góor moo xam bu jigéen, bu Yàlla ne nii la mu ci wut ak tànneef, ndax boo ko defee rek mooy nga Yàlla. Moo tax bi mu ko jeexalee mu ne wa man ya'si llaha wa rasulahu. Kon lii dafa nekk lu leer nañ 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 mel ni bëccëg, mooy ak wareef la. Bépp jullit taxawaay mooy mu topp alquran ak sunna bi fahmi salafil umma, jëfe sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax yonent bi ci xadis Ibn Abbas lu mu wax, wala Ibn Abbas mu ne yonent bi ci xajjatul wadaa bi mu xutbaa nit ñi lan la leen wax: ayuha nnaas inni qad taraktu fiikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abada kitaabullahi wa sunnatu nabiyihi. Allahu akbar. Maa ngi leen bàyyi ak ñaar yoo xamante ni, imam Albani wéral na ko, maa ngi leen bàyyi ak ñaar yoo xamante ni, wala maa ngi leen bàyyi ak loo xamante ni boo leen ci ngoyee doo leen sànku ba mukk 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 mukk. Moo tax ki nga xamante ne moo nekk ci alxuraan ak sunna, kooku dafa war am fierté, am kontante, sant Yàlla bu baax, xam ne Yàlla defal na ko tawfiq. Nga xamante ni problème bu mën a ñëw ci problème àdduna yi, yow loolu du mooyu ko, xam ne li la Yàlla defal amam mënoo ko fay. Yonent mu ni bàyyi naa ci yéen ñaar yoo xamante ni boo leen ci ngoyee doo leen sànku ba mukk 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 mukk. Kon nekkete sànku nekkul ñàkk. Waaw, sànku nekkul ñàkk. Nga dégg nit yenn saa ñàkk rek ne man sànku naa, wala benn problème dal ko mu ne man woy sànku naa, wax lu garaaw, woy man fu ma jëm. Kon ku am Alxuraan sunna xam valeur bi, yow yaa ngi ci aljana. Aljana, parce que aljana bi nga xamante ne ñaari aljana, comme ni ko Ibn Taymiyya doon waxee, aljana fii ci àdduna boo ko duggul doo dugg aljana bi nekk fële àllaxira. Aljana bi mooy zikrullah, tudd Yàlla. Tudd Yàlla yaatu na, mooy topp Yàlla ak di dund ci li Yàlla bëgg subhaanahu wa ta'aala. Kon nekkete wax dëgg Yàlla ki ngoy ci Alxuraan ak sunna kooku du mës a sànku, amul lu muy perte, parce que fii jaar waay la, dañ fiy jaar jàll. Kon yonent bi ni bàyyi naa ci yéen loo xamante ne boo leen ci ngoyee doo leen sànku ba mukk, mooy téere Yàlla ak sunna yonent bi alayhi salaam. Ci xadiis al-Irbaad ibn Saariya, yonent bi salaam mu ni alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa ar-raashidin al-mahdiyyin. Maa ngi leen di dénk ngeen ngoy ci sama yoon. Gis nga sunnati la wax, xam nga sunna bi boo bëggee ñëw firee ko comme ni ko fuqahaa yi firee, da ngay indi problème. Yonent bi nee na topp leen sama sunna, mais sunna daal mooy loo xam boo ko defee amul problème, soo ci bindal tiyaa, boo ko bàyyee tamit dara du la fekk. Déedéet, yonent bi sama yoon la wax ngeen topp ko, ak yoonu xalifa yu jubi. Mu ni tamassaku biha wa addu alayha bin nawajiz, na ngeen ci ngoy tee ci sunna boobu, bal boo leen ko mënee ŋànk ak seeni dëgëj. Dëgëj mooy bënj mujj ci gémmiñ, ndax dafa bëgg ngeen tee ko tee bu dëgër. Al imam Ibnu Rajab ci Jaami al-Ulum wal Hikam bi muy shara xadis bi nee na fiihi ishaara, xadis bi dafa am lu muy junj, mooy anna al muzahzihin, ñi nga xam dañuy dengi dengi ci sunna, maam dañ ci sikk sàkk wala duñ ci am li nga xam mooy stabilité, nee na kathiruun, dañoo bari. Kon loolu addu alayha bin nawaajid, kon yonent bi dakkantal la lim la bëgg wax mooy yoon nekkete am na ñoo xamante ne ñoom sunna dañ ciy sikk sàkk wala ñu ciy dengi dengi wala duñ ci am stabilité, mais da nga war a ngoy dëgër, xam ne li nga nekk mooy dëgg, leneen lu dul moom neen la. Kon li ñu bëgg wax mooy taxawaayu jullit ci li nga xamante ne mooy sunna yonent bi alayhi salaam. Yonent bi leeral na ko ci ahadis yu bari comme ni ko Yàlla subhanahu wa ta'aala leeral ci alquran. Yonent bi doon wax da'uni ma taraktum innama halaka man kaana qablakum bi su'aalihim wa ixtilaafihim ala anbiyaa'ihim fa idha nahaytukum an shay'in fajtanibu. Loolu mooy shahid bi.
Nee na su ma leen teree dara na ngeen ko bàyyi. Wa ida amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Su ma leen teree dara na ngeen ko bàyyi, waaye su ma leen digalee dara na ngeen ko jël ci seen kenn kam kàttan. Al-Imam Buxaari génne na ko. Kon taxawaay bu jullit dafa leer. Yonent bi alayhi salaam lu mu wax? Ala wa inni utiitu alqur'ana wa mithlahu ma, mooy joxeef nañ ma alquran ak lu mel ni moom. Kon loolu koy dafa leer, mooy sunna Yonent bi alayhi salaam. Kon sunna waxyu la comme ni alquran nekkee waxyu. Kon taxawaay bu jullit ci sunna ginnaaw ba mu xee wàccuwaay mooy daf ko war a accepter, jël lépp lépp loo xam wér na. Bokkul tamit ci li nga xamante kon tappalekat dañ koy wax, ñoom liñ bëgg a def lay mooy sunna Yonent bi alayhi salaam fi mu jaar ba ñëw ci ñun nangam ak nangam. Kon foofu amaana ay xadis yu wérul nekku ci nangam, amaana leerul, nekkul authentique, déedéet. Yàlla wax ji mu wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun dafa bokk ci muqtadayaat yi. Loolu dafa bokk ci li nga xamante ni moo koy mottali di ko gën a wéral, mooy Yàlla sàmm sunna, ndax sunna waxi la comme ne Alxuraan nekkee waxi. Kon Yàlla bu sàmmee Alxuraan dina sàmm sunna Yonent bi alayhi salaam. Moo tax ay boroom xam-xamu xadis, ilmul xadis mu nekk xam-xam bu scientifique boo xamante ni boroom xam-xam yi Yàlla na Yàlla fay. Boo jàng ci li nga xamante mooy tadwinu sunna da ngay yéemu ci li nga xamante ne nañ doon saytoo li nga xamante mooy sunna Yonent bi salaam ba kenn du ci dugal lu ci bokkul. Kon loolu du lay pour ni da ngay rejeter sunna, am na xadis yu wér, am na xadis yu wérul. Naam, am na xadis yu wérul soo xam teg li nga xamante mooy ay règle ci lañ koy xàmmee. Al xadis saxiix naka lañ koy xàmmee, al xadisul xasan, al xadis daif, daif li daat, daif li gayri, yooyu yëpp wala xasan li daat, xasan li gayri, daif boo xamante ni munjabir la, daif al shadid, gayru shadid. Kon yooyu yëpp ay borom dañ ko teg mu nekk ay mustalahaat, ay termes yoo xamante ni ñi jàng ilmu xadis xam nañ ko. Kon loolu du lay ngir rejeter li nga xamante mooy sunna Yonent bi alayhi salaam. Am na xadis wér, am na wérul, naam, ay borom xam lépp la ñu leeral. Al imam Albani bokk na ci xéewal yi nga xamante ni jamono ji dëgg xéewal la gu Yàlla defal xeet bi, te amul kenn koo xamante ni di nga wax ci ilmu xadis lu dul di nga soxla dellu ci li nga xamante mooy al imam Albani rahimahullah taala, mu liggéey ci liggéey bu am solo. Yàlla ko Yàlla fay yiw, jazahullahu xayran an ummati Muhammadin alayhi salatu wasalaam. Nga xamante ne sax du arab, mais xool lim ci liggéey ci xam-xam xadis, xamante ne képp kuy wax tey danaan saxaxahu al Albani, turam di deñ du deñ di fi des ila ma sha Allah. Kon li ñu bëgg a wax mooy loolu nekkul lay. Kon li ñu bëgg a wax mooy taxawaayu li nga xamante mooy jullit ci li nga xamante ne mooy alquran ak sunna, mooy mu accepté ko, jël ko, bañ cee rejeté dara. Yonent bi waxoon na ala yushiku rajulun shab'an ci xadis al-Miqdaad Ibnu Ma'di Yakrib. Al-Miqdaad Ibnu Ma'di Yakrib leer na Yonent bi salaam waxoon na ni ci xadis sax ci la ñëwee ala inni utiitu alqur'ana mithlahu ma wal kitaaba mithlahu ma, joxee fa nañ ma ab téere ak lu mel ni moom, te mooy sunna, lu mel ni moom ci wàllu lay ak tegtalikoo. Mu ni benn waay bis jamono dina ñëw, benn waay boo xam day ñëw toog ci arikam, ci piliyaanam, naan aleykum bi hada alquran, e yéen nit ñi, comme tey quran ni ñu koy defee. Xam nga li day tettale yonent bi moo xam dëgg la, informé woon na lii te ñëw na tey, gis nañ ko. Ñoo xam dañuy taxaw naan jël leen alquran, loo leen ci fekk jël leen, loo leen ci fekk rejeté leen, mooy alquran yoon. Kon ñooñu sànku lañ, ñooñu ñu bon lañ, ñu yées lañ, bal dañoo wedd li nga xamante mooy l'islam. Parce que comme ni ñu ko waxee, l'islam quran la ak sunna bi fahmi salafil umma. Yonent bi waxoon na ni kullu ummati yadxuluna jannata illa man aba, sama xeet ñëpp dañuy dugg àjjana des ku bañ. Ñun ko ku bañ, yonent bi mooy kan? Mu ni man ataani daxala aljanna, ku ma topp dugg àjjana, wa man asaani faqad aba. Ki ma mooy nag mooy ki nga xamante ne mooy ki bañ. Kan moom mooy yonent bi? Mooy ku fi ñukk sunnaam. Moo tax boroom xam yëpp dëppoo, boroom xam lislaam yi dëppoo ci lan war gi mu war nit ki topp yonent bi alayhi salaam ak sax ci li nga xamante ne mooy sunnaam. Kon taxawaay bu jullit ci alquran ak ci sunna leer na nañ, rawatina ci sunna yonent bi alayhi salaam mooy almasdaru thani li tashri'. Kon jullit bu taxawaayam ci war am mooy wujubul amal bi sunnati nabi alayhi salaatu wasalaam.